bi am na ci yow ñetti àq. Dëkkandoo bi nga xam ne am na ci yow benn àq mooy ki nga xam ne sab dëkkandoo la waaye daa weddi Yàlla subhanahu wa taala, te mooy ab kaafir. Même lu di Yàlla subhanahu wa taala am na àq boo xam ne amel nga ko ko, te mooy àqi dëkkandoo. Ñaareel bi ci ñi nga xam ne dëkkandoo yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim mooy dëkkandoo bi nga xam ne ameel nga ko ñaari àq. Mooy ki nga xam ne sab dëkkandoo la ba pare nekk ab jullit, ameel nga ko ñaari àq, mooy àqi dëkkandoo ak àqi jullit. Te àqi jullit nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngaloon. Mu doon yoo xam ne jaam bu nekk war na cee bàyyi xel di ko sam digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Ñetteel bi ci dëkkandoo yi mooy dëkkandoo bi nga xam ne am na wala am na ci yow ñetti àq. Bi ci jiitu mooy sab dëkkandoo la, yéen a bokk peñ bi nga xam ne moom ngeen dëkk. Ñaareel ba mu nekk ab jullit. Ñetteeli àq ba mooy dafa bokk ak yow ci mbokk, moo xam ci baay la, moo xam ci yaay. Ñett ñii wala kenn kii amel nga ko ñetti àq, te kenn ku nekk ci ñun boo demee ba jàkkaarloog Borom bi subhanahu wa taala dana laaj ndax àq yi waroon sa diggante say dëkkandoo sàmmoon nga ko waaw wala déet. Kon wala yajuuzu, du dagan, lil muslimi, ci ab jullit, an yuziya ayu waxidin min haula, du dagan ci benn jullit muy lor benn ci ñett ñi nga xam ne ñoom lañ fi tudd léegi, te mooy ki nga xam ne sab dëkkandoo la waaye nekkul ab jullit. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne sab dëkkandoo la te nekk ab jullit. Ñetteel bi mooy ki nga kii nag moom sa dëkkandoo la, ngeen bokk lislaam ba pare wëlbatiku bokk mbokk gi nga xam ne mënuñ koo séddoo. Benn bu ci nekk ci ñett yi, kenn ku nekk ci ñun war na góor góorlu ba sàmm ak yi nga xam ne moo dox digganteem ak ñii. Dañuy faral di wax naan doon suñu digganteeg Yàlla rek mën na am suñu xel na dal, ndax waxoon na ne rahmati sabaqat min ghadabi, nee na sama yërmande daa jiitu sama mer. Waaye li ñuy tey ca bés ba, li ñuy jural ay jafe-jafe ca bés ya mooy sew sewaan yi nga xam ne ñu ngi koy sàggane suñu diggante ak suñu dëkkandoo. Te jamono ji toll nag lu jara jàngat la ba kenn ku nekk bàyyee ko xel wala gën koo bàyyee xel. Ndax li ne mooy ñàkk xam ne ko fi mën na am fàtte lay doon, te Yàlla addu woon na ci Alquranul Karim mu ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, del fàttali ndax fàttali dafay jëriñ ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Dëkkandoo yaatu na yaatuwaay goo xam ne buñ fi nekkoon fii ba suba di wax du jeex. Ñi nga xam ne ñoo bokk gaat gi ay dëkkandoo lañ. Laajoon nañu benn borom xam-xam, ñu ne ko buñ doon mesurer dëkkandoo fan lay yem? Mu ne 100 kër ci loxo ndeyjoor, 100 kër ci loxo càmmoñ, 100 ci côté penku, 100 encore ci côté sowu. Nee na boo ko calculer ne say dëkkandoo fa la ñuy yem. Te yaakaar naa ne boo génnee 100 kër fii Njàmbur nekk tey ba fa Gallo yem, yaakaar naa ne ndax dana mat 100 kër. Kon gaat ay bokk lañu, ay dëkkandoo lañu. Kon li nga xam ne moo war ci diggante nit ay dëkk ak ay dëkkandoo, war nañ dee gën a bàyyee xel bu baax. Dëkk ak dëkkandoo du ñi nga xam ne ñoo dëkk gaat rek. Même kii bu dëkkee Talañ nga dëkk gaat te seeni tool dend, kookee sab dëkkandoo la, ndax booy bey muy bey mën naa am nga demandé ko ndox mu may la, wala moom mu demandé ndax yow nga may. Kon ñooñu ay dëkkandoo lañu. Kon li nga xam ne moo war ci ñi nga xam ne ñoom ngay dund, moom ngay dund ak waa gaat, moo la war ca ña nga xam ne yéen a feggoo ay tool. Bul jël dig ba, comme niñ koy waxee, di ko puus di jëmale ko ci biir toolam ngir yokk sab tool. Te loolee du la jëriñ fii ci àdduna, te alkande la la jural kere yawmal qiyaamati, wal iyaazu billah. Bokk na ci dëkkandoo ki nga bokkal ab sareet, wala ki nga bokkal ab oto, wala ki nga bokkal benn. Bokk na ci dëkkandoo yi itam koo xam ne yéen a bokk fa ngeen di liggéey, ndax kii jóge Casamance, kii.
jóge ca biir Mbuur, ñu daje biir gaat gi di fi jàngale wala ci benn dëkk ci dëkk yi, ñooñe ay dëkkandoo lañ. Kon war nañoo rafetal seen dëkkandoo ba nga xam ne moom la ñu bokk te mënuñ koo séddoo. Jamono jiñ toll nag, li nga xam ne moo mat a waxtaane ba ñëpp bàyyee ko xel mooy nawet bi nga xam ne moom la ñu dugg. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañ ko àggale alhamdulillahi rabbil alamin, te benn ndog bañ ci am, benn yàqu yàqu itam bañ ci am. Yàlla subhaanahu wa taala mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Te kenn ku nekk nag li la Yàlla subhaanahu wa taala war sagale ci ay tool sëb dund fa nga koy. Kon war nañoo delloo si waa suñuy xel ci bañ di yàqal jàmbur, bañ di yàqal jàmbur ngir li nga am gën a bari. Te mën naa am mu bare waaye du barkeel, te barkeel moo am solo. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu daana wax naan barke de du jëm, waaye ci jëm ju mu nekk ñu xam ko. Barke bu duggee ci alal ñu xam ko, même bu dee benn bay la, te barkeel lépp loo ca bëgg a def di nga ko ca def. Nit bari na fi ay milliards lool, te mën naa am su bëggee naan guuxum ndox rek foofu mu am foo xam ne jaanoo pare ñu soog ko koo def, wala mu soog a naan li nga xam ne moo di ndox mi. Kon li nga xam ne mooy tax suñu dund barkeel, suñu alal barkeel, mooy bu ñu yàqalab jàmbur, bu ñu yàqalab jàmbur. Te ji ñi nga xam ne tool yi nga xam ne ñoo sës ci biir gàtt wala ci ginnaaw gàtt, tool boo ci dem ci jamonoy nawet gii nga xam ne moom la ñu toll, boo ko gisee da nga ne fii ay jullit dekkuñu fi. Te fi mu ne koo fi ne doo ab jullit mu mer, waaye nag ñu bàyyee xel la nag, moo xam ci ngab moo xam ca côté poy doom ba, moo xam ca la njàmbur la, fu mu ci mën a doon, boo demee ca tool ya nga xam ne ñoo sës ca koñ ya, Yàlla xam na ne sa yaram dafay daw. Te ña koy def, koo ci ne doo ab jullit mu mer, koo ci ne doo taalibe radiyallahu anhu mer, koo ci ne doo taalibe Serigne Touba mer, koo ci ne bokkoo ci jamaa sanga mu mer. Te ab jullit da ngay góorgóorlu ba sàmmal sa moroomu jullit deram, sàmmal ko alalam, sàmmal ko deretam. Te jamono ji ñu toll nag, bu fekkente ne ñaar yee da am na, sàmmal sa moroomu dëkkandoo lii nga xam ne moo di alalam moo gën a jafe ci jamono ji ñu toll. Bari na fi ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw fii ci néegub Yàlla bi subhanahu wa taala, fas yéene joxe li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala ñun. Jamono ji ngay ñëw say béy wala say xar génn nañu dem di yàqali jàmbur, kon jarul ngay julli si, ndax lii sa diggante sa borom la, te sa borom borom yërmande bu yaatu la. Lee nag sa diggante say dëkkandoo la. Te borom kër itam bu muy wax ne mënuma ci dara, ku fi jàppoon am mbaam xuux bëgg ko dugal biti ne ko na génn ci biti. Te kon léegi noo mën a di seetaan sa njaboot nga ne yow doo yàqu pa te sa njaboot di yàq? Te kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku ne ci ñun ab sàmm la, te kenn ku nekk li nga doon sàmm Yàlla subhanahu wa taala dana la ko laaj. Ñi dëkk ci côté forage bi, bu ñu jàpp ne ñoom ñoo tax may wax, ña dëkk ca côté Kendoga bu ñu ko jàpp, waaye kenn ku nekk na nga jàpp ne sab saison la. Waaye barki dem jaar fii ci côté forage, tool boobu ba ma gisee sama yaram dafa daw. Jur yaa ngi ci biir, boo dàqee ci biir kër la ñuy dellu. Te fii Jean nekku fi, Paul nekku fi, ay Muhammad dafi nekk ak ay turi jullit. Kan nañu gën a rafetal diggante bi. Mbokk, wax naa ko sànq, kenn demandé wul Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala moo xool ñi nga xam ne ñoo koy bokk mu boole leen. Kon léegi li fi nekk mooy kenn ku ne ci ñun na jéem a góorgóorluwaat bu baax. Ku ne du ma yàq nag, waaye sama njaboot a yàq, mooy ne yow andi woo sawara ci biir kër gi, waaye sa njaboot a nga koy ci biir kër gi. Boo fi toogee nag sama yoon nekku ci itam, sa yoon na nga ca, ndax Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj. Ku fi fàggu woon leen loo xam ne dafay yàq biir kër gi, bu ñëw nga ne ko ahu ba mu du ci biir kër gi. Kon léegi nga mën a seetaan sa njaboot, moo xam say jur la, moo xam jur ya nga xam ne ñoo ne ca biir kër ga, ngay bàyyi ñuy yàqal ay mbokki jullit. Lu ko gën a ñaaw ci àdduna amul. Am na ñoo xam ne lii nga xam ne moom nga gis nga ne yaatuwut, en tout cas mën na am seen dund fa la aju. Léegi boo ko yàqee, kon ana moom fan lay dunde? Te bu ñëwee ci yow leb la njël benn yoon, bu ñaaree boo demee ca peñ ma nga ne en tout cas ñëw na ci man démb wala barki dem di leb njël. Kon ni nga xam ne noon ngay bañee ku la yàqal sa alal, yooyu itam war ngaa bañee yàqal alal jàmbur ci côté boobu. Te jamono toll na, wax dëgg Yàlla jot na, dañuy faral di wax ne gaat benn bopp la, waaye benn bopp bu yàqal boppam man mosuma koo gis. Kenn jël fi 500 000 jël taal ko di yàqal sa bopp. Kon léegi ñu ne gaat benn bopp la, Te waa gaat wala doomi gaat di yàqal doomi gaat, kon loolu lu jar a jàngat la ci biir dëkk bi nag. Kenn du jóge fee nag di ñu ko wax, ñun ñoo war a xam li nga xam ne moo ne suñu feebar, ñu taxaw ci. Bari li lislaam santaane mooy ku la yàqal na la fay. Am na ñoo xam ne mënuñ laa fayeeku, mais xol yu tàng la ñuy nekkee, te xol bu tàng boromam lu ñaanal mu dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaan yoo xam ne mu ngi doon wax naan ñetti ñaan yi Yàlla subhanahu wa taala du leen delloo. Mooy ñaanu ki ñu tooñ, toolu basin bi la yaakaar, toolu dugubam la yaakaar, nga bàyyi say jur ñu yàqal ko ko ba pare, loolee bu ne Yàlla toroxal ko foo mën a jaar, Yàlla subhanahu wa taala toroxal la, ndax daa nekk ñaan ñu tooñ. Kon lu jara bàyyee xel la ko. Te Abdullah Ibnu Abbas nee na daal sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan laysa al mu'min allazi yasba'u wa jaaruhu jaa'iun ila janbihi. Ku ne ab wala aji gëm Yàlla subhanahu wa taala moom nga doon, te guddi jot wala bëccëg nga lekk sa biir fees, am sa dëkkandoo boo xam ne mi ngi xiif, boo ne ab jullit ay wax la rek, waaye yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na doob jullit. Te yàqulu jàmbur nag, kon yow da ngaa bëgg yow regal sa njaboot, moom njabootam di fatu ci xiif. Kon mbokk yi, li ci jubloo rek mooy in uridu illa al islaha ma stataatu. Waaye kenn ku ne ci ñun bu demee ci biir këram na ci defam njàngat, xam ne comme yéen a wax ne yéen mag ñi ñoo doon wax naan benn bopp kenn du ko xar ñaar. Xar ñaar bi nag mooy nga defal sa bopp jàmm. Loolee moom Yàlla subhanahu wa taala santaane ko. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa